Kon moo tax ma ne tey damay indi ñaari aaya. Benn bi day junju alxuraan ak leer gi mu indi ci kaw suuf. Aaya bi ci des ñam leeral ña dund ca leer googee la mu leen jox. Ñaari tomb yooyu rek ci la waxtaan wi jëm tey incha allah. Aaya bu njëkk bi mooy li suñu Boroom wax ci alxuraan: yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Suñu Boroom dafa wax yéen nit ñi, andil naa leen aw lay wu jóge ci seen Borom. Aw lay la muy tekki foofu mooy luy tax du ngeen am lay. Burhaan, boroom xam-xam yi tafsir yi dañuy wax ne yonente bi lañ ci jublu. Burhaanu min rabbikum mooy jëm yonente bi. Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Ginnaaw bu ñu leen joxee lay woowu mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy kenn du ne xawma ko woon, ma andil leen ak leer boo xam ne fu dara lëndëmee bu ngeen ca niitoo mu leeral leen. Benn aaya bi mooy boobu. Ñaareelu aaya bi nga xam ne nag mooy wundu indi, mooy indi saxaaba yi, indi Sëriñ Tuubaa, indi Sëriñ Suhaybu, te mooy ñi dund leer boobu, mooy fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Su Borom dafa wax ne andil naa leen aw lay muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu ngeen am kenn du am layu ni xawma ko, ma wàcceel leen it ak leer goo xam ni fu ngeen ko niite rek xam la wér ak la wér, xam fa ngeen di teg seen tànk. Daa cee teg ni fa amal la wa amal ladina amanu billah, ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla, wa'tasamu bihi, te ngoy ci leer googu, fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, Yàlla dana leen tàbbal ci yërmandeem, tàbbal leen it ci biir ngëneelam. Kon ñaari aay yooyu ci daal di waxtaan wi, benn bi leeral alxuraan lay leeral, benn bi ñi jëfandikoo alxuraan ci la Sëñ Suhaybu bi dugg ci biir. Kon daaray alxuraan ji nga xam ne Sëriñ Suhaybu moom la féete woon, tekkiwul dara lu weesu ab centre bu ñuy gëstoo jëmm yonente bi, di ci gëstoo leer boo gi nga xamante ne moom la yonente bi ay centre la. Daaray alxuraan ab centre la bu ñuy gëstoo jëmm yonente bi mooy kan ak lim ñu andil mooy lan. Daara génn ñaar yi. Kon yonente bi moom la Yàlla wax, alxuraan mooy leer gi nga xam ni ci la nit war a niitoo ngir xam fi muy teg tànkam. Muy leer boo xam ni boo ci niitoo dëgg day leer nañ ñu tegu na le, caaxaan beru na le nga xàmmee leen. Waaye nag alxuraan képp nag ci nga mën a niitu ngir xàmmee dëgg ak caaxaan, bu dul loolu lépp day jaxasoo. Alxuraan mooy leer gi nga xam ni mooy leeral doomu aadama dëgg mooy kan, moo lay xamal yow doomu aadama yow yaay kan. Fixé la dayoo boo xam ni doo ko génn, ni la fii la, jox la dayoo boo xam ne da nga xam ni fii la la teg ba doo yóbbu sa bopp fu ko weesu, waaye doo arrière sa bopp yéen nag ba fa la Yàlla tegoon nga bañ faa teg sa bopp. Alxuraan moo lay leeral ko. Alxuraan mooy leer bi nga xam ne day leeral nit ki ñaari matière première yi ko jëkk liggéey, jëkk muy agsi ci aadama ak Awa, ay ndey ak baay. Ñaari matière première yi jëkk liggéey doomu aadama, Yàlla alxuraan moo la koy leeral. Nekk doomu aadama xabdatun min turaabin, maanaam ngëbu suuf la, wa nafxatun min ruux, ak wolu leer. Ñaar yooyu ñooy matière première yi ñu liggéey doomu aadama, aadama ak Awa doog agsi. Alxuraan moo lay leeral loolu, moo lay leeral ni fii nga bàyyi ko ngëbub suuf nga ak wolu ruux. Alxuraan moo lay leeral Yàlla mi la bind ak ni mu yeyoo nga jaamu ko. Loolu ci leeru alxuraan lañ koy mën a leerloo. Te jëkk leer gii di ñëw kat, doomu aadama danaan tañaxu, am na ñu tañaxu di tañaxu ba àgg ci teg seen bopp, ba jox seen bopp cër boo xam ne moomuñ ko. Ndax am na ci ku àggoon ci ne ana rabbukumul aala, jaawale boppam ba jàpp mooy Yàlla. Doomu aadama dem na ba jaawale boppam jàpp ni mooy Yàlla. Noonu la doomu aadama jaawalee di arrière di wàccee boppam ba jàpp ni moo aw sax wuy wala fi ci sën bi képp ñoo yam, day dund lekk naan bu jeexee jeex. Alxuraan dikk ni leen déedéet, du kenn ci yéen, kenn ci ñaar ñooñu du doomu aadama. Doomu aadama du Yàlla.
Waaye doomu aadama nag ñàkkul fayda bay doon aw sax wu nekk ci ab sëm di wala ko waxe lekk naan képp ñor ko bu jeexee jeex déedéet. Alxuraan mooy leeral, leeru Alxuraan mooy leeral ñaar yooyu. Mu mel ni kon teraanga ji suñu borom teral doomu aadama muy def ko mu doon ab jaamu moom képp, bu ko nangoo day daal di am personnalité. Waaye saa bu ko gàntalee, bu gàntalee jaamu Yàlla, day daal doon jaamu lu mu njëkk jot rek, jaamu lu ne rek mën ko doon. Moo tax doomu aadama bi mu gàntalee jaamu Yàlla, am na ñu jaamu ay doj, am ñu jaamu ay nag, am ñu jaamu lu ne. Te la ko waral mooy ñàkk gi ñàkk nangu lii. Lii boo ko nangoo ci la personnalité am, waaye boo ko see gàntal nag ñàkk fayda ci la yam, ndax da ngay daal di jaamu ji lépp. Kon nit ci leeru Alxuraan boobu ci lay leerlu ba xam yaqiinan, xam bu leer ne ndekete moom li mu doyloo tuuti la, ndeke li mu jàpp ni lii doy na, loolu lu tuuti la. Ndax doomu aadama lu ci ëpp day doyloo àdduna képp yem ci, waaye fekk su borom daf ko bind ngir àdduna ak àllaaxira. Lim moom dañ ko bindal jox ko lu rëy mu jël ca tuuti daal di yem foofu. Alxuraan moo lay leeral ni la lii nga doyloo lu tuuti la ci li tax ñu bind la. Doomu aadama su borom bind ko ngir aalamul xaybi wa shahaada, moom mu yem ci aalamul shahaada kese, daal di jàpp lii muy jàkkaarloo rek mooy dara, leneen lu mu doon dara, waaye fekk ni loolu njuumte la. Dañ laa bindal lu rëy nga jël ci tuuti, dañ laa taajal lu rëy nga jël ci tuuti. Ci leeru Alxuraan la nit di leerloo ba xam ni ndekete nit ki yem ci sonn ci jëmmi boppam, sonn ci njabootu boppam képp, ndeke lu tuuti la ci liñ soxla ci doomu aadama. Nit dafa war a weesu. Nit du fekk benn cadre bu xat rek mu di ci yëngatu. Bul yem ci sa jëmmi bopp, bul yem ci sa njabootu bopp. Dañuy bëgg nga jàll société bi, dañuy bëgg àdduna bi nga lijjanti ko. Kaafatan linnaas. Doomu aadama tuut na ci moom rek mu yem ci déedéet. Boo nee man ci xaraka bii laa nekk mbaa ci tariixa bii laa nekk, yemale ko foofu ba tey tuutal nga lu Yàlla réer. Diine la la Yàlla lijjanti loo, te diine yi lépp ngi ci biir. Diine yaa ngi ci biir, sa njaboot a ngi ci biir, société baa ngi ci biir, mbokki jullit yaa ngi ci biir, mbokk yi nga bokkal sax der doomu aadama, doon ay doomu aadama rek, ñu ngi ci biir diine jooju. Diine la la Yàlla lijjanti loo, boo xasee xam lépp leer ci yow. Tey boobaa mooy gën a yaatu li nga xataloon sa bopp. Doomu aadama su borom daf koo bind ngir mu defar adduna ak àllaaxira, waaye yemul rek sax ci defar adduna kese kese kese. Defar boobu nag du ko yemale ci benn frontière, maanaam day baat di barrage yëpp, ndax Yàlla yaatu yaatu boo xam ne amul frontière. Moo tax nit ki saa bu dundee li suñu borom bëgg, diine ji Yàlla bëgg ci moom ak pas-pas bi Yàlla bëgg ci moom, bu ko xasee dund frontière du taxaw. Waxuma la frontière yi ñu frontière, waaye du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu waaso, du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu làkk wuñ bokk, du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu ba ci sax bu ngeen bokkul diine sax am na lu la suñu borom digal ci ña nga xam ni sequ leen benn diine. Bu ko defee léegi yaatu boobu la suñu borom bëggoon ci doomu aadama. Leerul Alxuraan mooy leeral nit ki ba nit ki xamee ci ne ndeke man lépp li nga jàppe gudd fan. Xam nga nit ñi dañuy jàpp ni bu amee 100 at ñu gudd na fan, ndekete loolu wér, gudd fan amul fii ci àdduna, jëmm àdduna ci bopp moo gàtt, moo gàtt, lu gudd amu fi. Ndeke kon dañoo jaawale ba jàpp ne gudd fan am na fi, waaye amul fii, kenn gudd fi amul. Jëmmi àdduna ci boppam moo guddul ba dara di fi guddaat ci. Te it li wér mooy li nga teg sa bët. Léegi la nga doon jox ca ka yaakaar wérul, te suñu borom nee na ka annahum yawma yarawna maa yu'aduna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Nee na ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Saa bu ñu demee ba gis li ma leen wax, dañuy jàpp ni benn heure képp la ñu am ci àdduna. Loolu yéen nag mooy li wér, gàtt googu mooy li wér. Suñu borom mi wax ni wa maa amru saati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Delluwaat wax ni innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Li ngeen jàpp ni sori na, ndeke lu jege la. Yàlla moom lam gis mooy li wér, te li mu gis moom mooy li ngeen jàpp ni dafa sori, lu jege jege jege. Kon Alxuraan mooy leer bi nga xam nit dana ci neetu Ba xam ne ndekete dee ndeke du ab terminus boo xam ne fa nga yem. Ndekete dee du dara lu weesu ab frontière bu ñuy bët jàll ci geneen kër. Al mawtu baabun, borom woykat nee na dee ab bunt la, wa kullu naasi daaxiloo, bunt la boo xam ne ñëpp a fay jaar. Daal di yaa layta shi'riya ba'dal mawti maddaar, ak a neexoon nag ma xam gannaaw bu ma dee fan laay dëkk, fan laay jëm. Ci buntu nga jaar, gan kër nga jëm. Am ko toll ni ko ad daaru daaru naimin in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fa naar. Ne ko ñaari kër dee fa nekk, boo bëttee frontière ba dugg ci buntu ba jàll, ñaari kër fa nekk de. Bu fekkee tegoon nga ci aw yoon, àjjanaa ngi nii, boo tegutoon ci aw yoon, safaraa ngi nii. Keneen dikk ni ko ad daaru, keneen dikk ni huma mahallaan maa lil mar'i xayruhuma. Ñaari béréb lañ yoo xam ne daal boo xasee ba dugg ci bunt bi moom nit ki fokk mu tànn ci benn. Benn faxtar li nafsika ay daari taxtar. Léegi yow yaay tànn sa bopp foo ci bëgg a jëm. Fu ci ne rek am na yoon wu ñu rëdd ni la moo fa jëm. Nit a koy tànnal boppam fii jëkk mu fi jëm. Ka jël sonn ko ni ko maa lil abidi siwal firdawsi in adalu wa in hafaw hafwatan fa rabbu gaffaaru. Nit ñi de bu ñu normalé firdaws gépp leen Yàlla jox. Ah, bu ñu jàddee aw yoon rek Yàlla mën na jégal, njégalu Yàlla du Yàlla. Leer googu yi kon mooy leeral nit ki ni ndeke dee du ab yemukaay, waaye ab jéggiwukaay la bu ñuy jéggi pour jàll ci ak kër. Innaka kaadihun la suñu borom wax, ila rabbika kadhan fa mulaaqih.
Oui, allô?
Suñu borom bi mu bindee nit, li ma doon wax léegi ni gudd fan nit ñi dañ ko yaakaar waaye amul. Léegi li am mooy sax. Sax moo gën a rëy gudd fan, te loolu la Yàlla defal doomu aadama xulóot.
Je suis
Sax boobu nag li ñu war a lijjanti fa ngay sax fan la.
arrondissement.
Ku fi jógee moom da ngay sax dàkk moom, ndax fa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafirun wa shahiqun xaalidina fiha abadan.
Fait 11 novembre dans une grande salle.
Yàlla li mu wax mu waxul doomu aadama da nga gudd fan ba da nga gàtt fan, da nga sax abadan li ko wax.
La famille 12e arrondissement.
Dee du ab frontière, du ab yemukaay, da ngay jéggi frontière bi dugg, te boo jàllee nag benn da ngay sax dàkk moom.
12e arrondissement.
Fa ngay sax nag benn mu doon xéewal mbaa mu doon ab natt. Fa amma alladina shaqu fa fi nnaari lahum fiha zafirun wa shahiqun xaalidina fiha maa daamat samaawaatu wal ard xaalidina fiha xuluud la Yàlla wax.
On fait une conférence le 11 novembre.
Wa amma alladina saidu fa fil jannati, ña taxe it dañuy sax xaalidina fiha maa daamat samaawaatu wal ard. Nekk ñun dañuy wax gudd fan, Yàlla ni déedéet, waxuma gudd fan amul, sax moo am. Fa ngay sax nag benn mu doon lu ne mu neex mbaa mu naqari, waaye sax am, gudd fan sax amul, am du yàgg sax. Loolu lépp nag alxuraan moo nu koy leeral. Ci leeru alxuraan la nit di nitoo ba xam ni ndeke àdduna amul lenn lu fi am ci kaw rëcc, lu am rek Yàlla ko programme. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Ndeke lépp Yàlla ko programme ba teg, amul benn lenn luy am ci erreur amul. Loolu alxuraan mooy koy leeral, nga xam ne Yàlla moo ko natt teg ko programme ko, waaye du am na ci amut. Lépp nag tegu ci ak xereñ, xereñu suñu borom. Lépp lu am Yàllaa ko nam, lu mu nam it day am, waaye lépp lu mu nam it nag daf ko natt, natt ko ba gis ni lii doo nga mën a nekk. Yàlla la muy tëral natt na ko ba gis ni lii doo nga mën a nekk. Li mu tëral lépp noonu la, te lépp lu Yàlla natt noonu ba tëral ko ba lii képp mën a nekk, loola lu baax képp la mën a doon. Ak lu mu nur nur lu metti nag, lu mu nur nur lu juum ci yow, lu baax la moom dogal Yàlla. Waaye nag xam-xam doomu aadama moo dul àgg ci xam xikma suñu borom. Moo tax toujours nit di bëgg loo xam ni loram la, mbaa ngay bañ loo xam ni moo gën ci yow. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Yàlla nee na mën ngeen a bëgg dara waaye fekk mën ngeen a bañ dara waaye fekk moo gën ci yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla ci boppam moo bind doomu aadama ak umpule, mu ñàkk xam, moo tax day bëgg lu baaxul ci moom, di bañ la gën ci moom. Asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasiran. Mën ngeen a bañ dara waaye fekk ni yiw bu bari la ci Yàlla di ndëxañ ci biir. Kon alxuraan li mu ñu jàngal mooy nan jëf, nan góorgóorlu, waaye résultat nag nekkul ci suñu loxo, ci loxo Yàlla nekk. Sabab boo mën a sabab, jàppal ni sabab képp lay tekki, waaye résultat bi ci loxo Yàlla nekk.
Moo tax toujours nit dina jaar ci sabab, nga gis mu réussir ci, keneen jaar ci même sabab ba échec. Loolu mooy ni suñu borom mooy compte, moo compte, mooy dox ci coobareem bi lépp di dox. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ni ko woote rek moo la war, waaye nag jub man mii ci sama loxo nekk. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia. Bu neexoon sa borom ñi ci kaw suuf ñëpp gëmandoo. Daf koy woote loo bu nar a dem ba nar a jaaxle mu ne ko waaye nag na nga xam ni lay sotti maa koy sottal, bu ma neexoon ñëpp gëm. Walaw shaa allahu la jamaahum ala huda, machiat rek moo tax bu neexoon Yàlla ñëpp mu jub, mu teg leen ci ak njub. Ndax lu yomb dégg la, ndax nit ñi Yàlla da leen a bindee lekk ak naan ak nelaw, te loolu suñu ko bañ. Bu ko neexoon noonu la ñuy jógee xocc teg ci yoon bi rek. Bu ko neexoon ni lekk ak naan ak nelaw mel ci nit ñi, noonu la ñuy mën a ñàkk a demee ci jàkka ja, noonu la ñuy mën a ñàkk a woore bu woor jotee, noonu la ñuy mën a ñàkk a lépp lu mu mën a doon rek. Bu ko suñu borom bëggee noonu fee la ko jaar mu yomb ci moom. Dellu wax ni liman shaa minkum an yastaqima, comme neex jubal, waaye nag wa maa tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul aalamiin. Waaye nag du la mën a neex neexul Yàlla, lépp nag daa mat di xam. Ñaari mbir la moo xam dañ ne Yàlla dafa bàyyi programme bi ci sa loxo ba noppi nag téyewaat ni la bàyyi moom ci sa loxo, comme neex jubal, waaye nag na nga xam ne mënu leen a jub mukk te maa leen jubal. Loolu nag ku ko xam la mu lay jural mooy nga bàyyee sa bopp Yàlla. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Xad bixtu tadbiiri bi tadbiirika li, dafa waxoon Yàlla ni ko samay xalaat ak samay pexe lépp bàyyi naa ko ci say pexe, dugal naa ko ci sa biir pexe, loo fexe rek noonu. Moo tax jullit bi niitu ci leer googu yi xelam day mujj dal, lépp lu Yàlla def da ciy d'accord, day xam yërmande Yàlla ni mu yaatoo, day xam it dayoo bi tax Yàlla bind ko muy jaamu ko, mu di ca góorgóorlu kem kàttan, day xam it Yàlla képp mooy wéeruwaay bi nga xam ni ci la nit mën a wéeru mucc. Waaye jullit dëgg bu niitu ci leeru Alxuraan du gëlëm, du gëlëm, du gàgg, du jaaxle. Am na ci philosophe yi njëkk yi ñoo xam ne dañoo gabal bay leer seen gàgg. Am na ku ñuy wax Iliya Abu Maadi, day wax ne jiitu laa a'lamu min ayna walakinni ataytu. Daal dikk naa de fii ci kaw suuf, xaw ma fu ma jógee, damaa gis saa bopp rek, gis naa ne maa ngi nii daal. Wa laqad absartu quddaami tariqan fa mashaytu. Bi may dox it damaa gis ci sama kanam aw yoon rek ma di ci dox, waaye wax dëgg Yàlla xaw ma fu ma jógee, xaw ma fu ma jëm. Wa sa abqa sairan in shi'tu haza am abaytu. Te dox bi may dox it xam naa ne fokk damay dox, ma neex rek ma naqari, mun ma ci dara. Wa sa abqa sairan in shi'tu haza am abaytu. Daal ne kayfa ji'tu, kayfa absartu tariqan lastu adri. Nu ma fi ñëwee rek, nu ma gis yoon bi may jaar di doxal, wax dëgg Yàlla xaw ma noonu la wax. Daal di wax ne ajadidun am xadimun ana fi hada wujud. Ndax man ci monde bi dama fa yàgg lool wala dama fa yees? Wala ab xalaat la boo xam ne philosophe dañ koy xalaat, xalaat boo xam nit ndax bu yàgg la fi nekkoon wala bëgg dem la fi ñëw. Daal ne hal ana xurrun taliqun, ndax man maa libre di doxal sama bopp wala dañ maa tënk di ma doxaloo rek waaye xamuma damay def dara. Am asirun fi quyud, hal ana qaidu nafsi fi tariqi am maqud, ndax maa ngi womat sama bopp wala dañoo womat. Daal ne atamanna annani adri walakin lastu adri, bëggoon na maa xam waaye daal xam naa ne xaw ma. Wa tariqi maa tariqi atawilun am qasir, yoon wi may dox daa gudd wala daa gàtt. Hal ana as'adu am ahbitu fihi wa aqud, ndax damay yéeg wala damay wàcc. A ana sairu fi darbi ami darbu yasir, ndax man maay dox ci yoon wi wala yoon wi mooy dox. Am kilaana waaqifun wa dahru yajri, wala ñëpp ñoo taxaw adduna du ñu yóbbu. Daal ne lastu adri, xaw ma daal, xaw ma, xaw ma. Waaye ma ni ki leeru am na ku Sëriñ Tuubaa nettali ci majmuwa bii Sëriñ Abdul Ahad moo li ci daara kaamil. Kooka moo niitu ci leeru Alxuraan. Kooka moom xam na fa mu jóge, xam na fa mu jëm, xam na lépp, xam na programme yëpp. Sëriñ dafa nettali ni Malik ibnu Dinaar dafa wax ne damaa génn di aji jëm Baytullaahil Haraam, gis ci yoon wi ab xale buy dox, aw waxambaane, yorul ab yóbbal, warul ci dara, gisuma mu gànnaayoo dara. Ma ne ko waaw. Nee na ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyoo. Ma ne ko ayyuha shaab min ayna?
Yow xale bi, ana foo bawoo? Mu ne ma min indihi, maa nga bawoo fa moom. Qultu fa ilaa ayna? Man ko waaw, foo jëm? Mu ne ma fa ilayhi, maa ngi jëm ci moom. Qultu fa ayna zaadu? Ma ne ko ana sa yóbbal? Xaala fa alayhi. Nee na mu ne mi ngi ak moom. Foo jógee ci moom, foo jëm ci moom, ana sa yóbbal? Mi ngi ak moom. Nee na ma ne ko waaw, yow xanaa nga def yoon bii ngay jaar nii, kenn du fi jaar te yoroo ab yóbbal, amoo loo war, amoo loo dimbali ko, yoroo dara daal loo dimbali ko. Mu ne ko damaa yóbbaloo juróomi araf yoo xam ne boo jógee ci kër gi moom laa yóbbaloo. Mu ne ko lan mooy juróomi araf yi ngay wax? Mu ne ko xawluhu taala kaaf hee yee ayn saad. Ni ko juróomi araf yi laa yóbbaloo. Ni ko amal kaafu fa huwa al kaafi, amal haau fa huwa al haadi, amal yaau fa huwa al muwi, wa amal aynu fa huwa al aalim, wa ama saadu fa huwa saadiq. Ni ko may jóg damaa yóbbaloo juróomi araf. Juróomi araf mooy al kaafi, Yàlla mi doy, al haadi di gindee, al muwi di tàppoo nit, di aalim di ko xam, di saadiq di ko dëggu. Ku ànd ak koo xam nag ku doy la, di la gindi, di la tàppoo, doon ko xam te dëggu, kooku jël nga yor ab yóbbal, jël ngay yor ay ndox ak ay ndox ak dara. Nee na nag wax ci yéem ma dugg ma loolu ngir lim tasawuf ak pas-pas bu dëggu woowu. Nee na ma summi sama mbubb ngir bokk ko jox, mu bañ ni ma adduna rafle moo fi gën am mbubb, ndax adduna li ci lew dañ koy isaabale, la ci lewut dañ la ciy mbugal képp la. Nee na ma bàyyi ko. Biñ demee ma gis ñëpp di wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Mu ni cel. Ma ne ko léegi lu tax doo wax labbayka? Mu ni dama tiit bokk ci ñooñee tax yonent bi doon wax ni su ma soo am na ñuy aji te buñ ne labbayka Yàlla dinaan leen laa labbayka wala sa'dayka wala asma'u kalaamaka wala anzuru ilayka. Damay tiit bokk ci mbooloo ma taxoon yonent bi wax ni am na ñoo xam ne buñ ne labbayka Yàlla dina naan nanguwuma seen labbayka, nanguwuma seen sa'dayka, du ma déglu seen wax, du ma leen xool. Mu ni man dama tiit ñu ci ñooñu laa bokk, moo tax ñu ma wax sax labbayka. Nee na ma bàyyi ko ci Minan laa gisaa Minan muy wax ay bayit di wax ni inna alxabiba alladi yurdihi safku dami, dami xalaalun lahu fi lxilli wal xaram. Sama soppi bi nga xam ne tuur sama deret képp a ko neex day, sama deret lew na ko ci xilli bi ak ci xaram bi. Wallahi law alimat ruuxi bima aliqat qaamat ala rasiha fadlan anil xadam. Mun sama ruu gi bu xamoon la lam aju kon dootuma sax taxawee ci ay tànk, waaye bopp lay doxe. Yaa laa imi laa talum nii fi hawaa, yow mi ma yedd teg maa bañ yedd ci sopp gi ma ko sopp. Walaw aayanta minhu alladi aayantu lam talum, li ma ci xam de boo ko xamoon doo ma ci yedd. Kooku ak bëgg Yàlla moo fees ci xolam del. Yatuufu bil bayti qawmun law bi jaarihatin billahi taafu la agnaahum an haram. Daal ni Kaaba gi de am na ñu fi nekk di wër ñoo xam ne bu ñu demoon ba fële ci ëkk gee ab bant sax ñu di ko wër sax mu doy leen wala ñu ñëw ci xaram bi, ndax seen xol Yàlla képp ko fas. Daa ci teg ni daxa alxabibu bi nafsi yawma iidihim wannaasu daxaw bi misli shaai wa naam. Daal ni sama soppe de sama bakkan laa ko jox mu tabaskee ko ci bisu iid bi, te nit ñi ñoom ay juri kër ak i gàtt la ñuy tabaskee. Daal di wax ni li naasi xajjun wali xajjun ila sakani, nit ñi am nañ ak aj fu ñu aj jëm, may itam am na fu ma aj jëm. Daal di tudxal udaaxi wa udxi muhjati wa dami, nit ñi day ay tabaski dañu fa di ko tabaski, waaye man sama deret bopp laa joxe pour tabaski ko. Daal di wax ne Yàlla nit ñi day am nañ luñ tabaski, am nañ luñ la jaamoo ci di ray jox la, man nag awma dara lu ma la jox lu la sama bakkanu bopp jox naa la ko. Bi mu ko waxee dafa daal di sërxat genn sërxat daal di faatu. Malik ibn Dinaar nee na ma waajal ko denc ko guddi ko gépp nag ma fanaan di xalaat ci mbirum xare boobu. Ma gént gis ko ni ko nu Yàlla dox ak yow, mu ni faala bi kama faala bi shuhadaai badrin wa zaadani. Jëflante naa man ni mu jëflante ak ña deewoon ca xare Badar te dolli na ma sax. Nee na ma ne ko li ma zaadaka, lu tax mu dolli la? Nee na mu ni ma innahum qutilu bi suyufil kuffar wa ana qutiltu bi mahabbatil jabbar. Ñooñu dañ leen a rey ci jaasi yéefar leen rey, man mii nag ci sopp Yàlla dañ ma rey, ak cofeel moo ko rey, moo tax Yàlla jox ko lu toll ni lam jox la ahlu Badar ba dolli ma. Loolu lépp li ñu ciy dégg mooy ndekete dara weesuwut. Badar mooy li gënoon a kawe, mooy xare bi nga xam ne bi mu xasee weesu ku mu rëccoon rëcc na la, waaye ndekete nit mën naa doxee diggante ma boroom loo xam Yàlla dina ko fay la mu fay ahlu Badar ba dolli ko. Loolu lañ ci jàng.
Wa zaadani. Kon loolu mooy tomb bi ma jëloon ci alquran ak leer bi muy jàngal doomu aadama. Tomb ñaareel bi te mooy fa amma alladina amanu billahi wa i'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Suñu Borom dafa wax ne ñi gëm Yàlla mooy ci leeram googu yi, Yàlla dana leen tàbbal ci yërmande ak ngëneelam, dana leen teg ci yoon bu juboo it. Ñetti mbir, ñetti mbir boo gëmee Yàlla ànd ak di jëf lu baax, suñu Borom dana la fay yërmande fii ci àdduna ak alaxira, ngëneelul fii ci àdduna ak alaxira, teg la ci yoon woo xamante ne da ngay àgg ci moom te dara du la dog. Kon loolu mooy tomb ñaareel bi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou mi ñu cëral bis bi ci biir loolu lay dugg incha allah. Nga ni ngëm nit ki sax bu gëmee rek te ngëm gi dëggu ci caaxaan, fokk moo jafandu ci Yàlla ñoo ànd. Saa bu ngëmu nit ki dëggoo ci caaxaan, moo mu jàpp ci Yàlla ñooy ànd. Nit ki mënta gëm Yàlla ba noppi léegi ne ba noppi bañ a jàpp jafandikoo, mënta nekk. Saa bu dëggoo rek dina fa amma allazina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Waaye nit ki saa bu gëmee te jafandu ci leeru Yàlla googu yi, jafandu ci Alxuraan lu muy tekki mooy lam lay digal nga di ko def, lam lay tere nga di ko bàyyi, saa boo gàggante ko ci moom, ku ko def Yàlla dana tàbbal ci biir yërmande. Yërmande ji waxut rek yërmande ëllëg, waaye tey ak ëllëg lay doon. Dana la tàbbal it ci biir ngëneelam, ngëneelam tey ak ëllëg lay doon. Dana woon it yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi jëm si ci moom, moom suñu Borom tabaaraka wa taala. Te njub googu mu wax ne wa yahdihim ilayhi siraatan mustaqiiman mooy dayoo bi gën ci lu doomu aadama war a sàkk. Ndax yahood yi ak nasaraan yi doon nañu ko sàkk, far mu ne ci leen. Yahood yi dañoo xam ak dëgg ba noppi ñàkk ko jëfe, nasaraan yi dañoo réer. Moom la suñu Borom di wax ci suuratul Faatiha ne di ñaan loo jullit bi ne ko Yàlla, Yàlla na nga ma teg ci yoonu jub ba nga xam ne bokk yoonu ña tëgg ña ñu mere ak ña réer. Ghayril maxduubi alayhim, Yonent bi daan wax ne yahood yi ñoom lañ mere, ñoom ñooy maxduubun alayhim parce que dañoo xam ba noppi lànk bañ ko jëfe. An nasaara nag ñoom dañoo réer. Léegi suñu Borom digal ñu ñaan njub googu ñu di ko ñaan, nga xam ne bis bu set gën jaa tuuti ci ab jullit dana ko ñaan 17 yoon. Ndax bu fekkee julli nga julli juróom, julli gu ci ne nga wax ko ci ñaari yoon, dana mat 17 yoon ci bis bi. Loo xam ne da nga ñaan Yàlla teg ma ci yoon wa jub, teg ma ci yoon wa jub. Loolu képp moom rek Yàlla teg la ci yoon wa jub, waaye bu la bàyyi rek da ngay tañoo, bu boobaa da ngay def. Léegi nag mu mel ni kon njub googu mooy li gën ci àdduna, moo gën alal, moo gën pouvoir. Te ñaari mbir yi képp leen ñu xëccoo ci àdduna, alal, pouvoir. Yonente bi dafa wax ne nit ki bu jógee di julli, bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, su Borom day wax ne hamidani abdi, sama jaam bii de sant na ma. Bu ne arrahmani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bii de tagg na ma. Boo ne maliki yawmi din, mu ne majjadani abdi, sama jaam bii de teral na ma. Waaye boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, su Borom day wax haza bayni wa bayna abdi nisfayn wa li abdi ma sa'al. Daal ni lii nag maag sama jaam bi ñoo koy séddoo ci digg bi. Benn bi jaam bee ko moom mooy iyyaka na'budu, Yàlla kese, Yàlla, Yàllaa ko moom, wa iyyaka nasta'in, jaam bee ko moom. Su Borom day wax ne lii nag maag sama jaam ñoo koy séddoo ci digg bi, léegi lu ma ñaan dinaa ko jox. Waaye ma ni Yàlla bu ñu bàyyee woon rek ñuy ñaanal suñu bopp, lan la ñuy ñaan? Alal ak pouvoir la ñuy ñaan, parce que moom la ñu xam. Alal ak pouvoir moom la ñuy ñaan fii. Waaye Yàlla bàyyi woonu, moo ne yenkiwal ñu ne ñaan leen ak njub, ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na nga ñu teg ci yoonu jub. Léegi yoon woowu yi muy ak njub mooy li gën ci lu nit war a sàkku, ndax moom la suñu Borom sàkku lu ci Alxuraan, te bu ñu bàyyi woon la ñuy sàkku ñun xam nañ ko, muy alal ak pouvoir. Kon ñaari cosaan yooyu muy yonente bi ak leer boobu muy Alxuraan mooy cosaan yi nit di fondé ay mbiram pour am njub. Njub gi foog, ndax yonente bi dafa indi Alxuraan wax ko, jëf ko ci siiraam, firi ko, dafa firi, maanaam siira yonente bi dafa firi Alxuraan ci jëf, nan lañ ko war a jëf rek, la doon tere foofu. Ñaar yooyu muy jëm yonente bi ak doxinam ak Alxuraan ak li mu daan leeral, ci la saxaaba yi jaaroon ba la ñu taxawal ñu taxawal. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee génnut ñaar yooyu, génnut Alxuraan ak jëm yonente bi. Kanzil kitaab wal hadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Dafa wax ne sama denciteef Muy alxuraan ak xadis ak adab, waaye dajale ay xaalis mbaa dajale ay wurus, déedéet, loolu du sama mbir.